Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Di ko ñaanal sun bopp. Mu mel ni am na mbokk mu ñu doon laaj ci diggante ndox mu tàng ak ndox mu sedd, ban moo ci gën? Tax mel ni wax ji bëri na ci. Ñi naan la ndox mu sedd baaxul ci nit, mu tàng gën, ñi naan la dara newu ci. Xam naa fi ñuy tàmbalee mooy wax ne ndox moom sunu yaram da kaa soxla, ndax sunu yaram sax nag am na benn réserve ndox bu ci nekk. Bu ñu taxawee ci balance peese wu, ñu ne la yaa ngi pesé 70 kilos, ñu wax la loolu. Ci misaal, ñu ne la yow yaa ngi pesé bu 70 kilos, jàppal ne 40 kilos yëpp nag ndox mi nekk ci yow moo tax nga am ko. 40 yi la ci des rek mooy 30 yi mooy yeneen matières yi nekk sa yaram. Waaw, kon lépp ci sunu yaram ndox la, te teewul sunu yaram moom day soxla ndox saa su ne. Ndax njëriñu ndox mooy régler sa température yaram, yaram bi bañ a tàng ba jéggi dayo, waaye bañ a sedd gu it. Waaw, mu doon lu normal rek, lu digg doomu. Waaye ndox moom mooy dundal yooyu ñu tuddee cellule, te cellule yi nag buñ sellee nga mucc ci jàngoro yu bari, waaye buñ feebaree rek tawat yu bari yomb la. Nga dégg ci ne kon ndox am na solo, ndax moom moo leen di dundal. Waaye ndox mooy tax soo lekk li nga lekk rees. Tey ko doon lekk rek te doon naan, doo digérer mukk. Waaw, ndox, ndax ndox mooy reesal li ngay lekk. Waaye ndox mooy dindi li ñuy tuddee toxine, déchets yi, mooy mbalitu yaram yi. Ndox moo leen di évacuer. Tuur ndox, évacuer ndox ngay tuur rek. Waaw, ndax ndox mi ñuy tuur, saw mi, ndox la rek bu ànd ak yeneen yi nga xam ne mi ngi ci biir yaram wi, te ma koy firee mbalitu yaram rek. Waaw, ba ci ki dem feneen nit ginnaaw kër it, yi muy génne ndox dina ci ànd. Te yooyu nga xam ne moom ngay génne wala nga ñaq, yaa ngi évacuer déchets yi nekk ci sa yaram. Moo tax manqué ndox baaxul. Koo gis bopp buy métti yàpp ko, du ñëpp nag, waaye am na ñi nga xam ne bopp buy métti bi leen di daane fuñ toll, seen yaram dafa manqué ndox. Wala foo toll di sonn, manqué ndox da koy waral. Wala nga doon ki nga xam ne mënoo teewlu, mënoo jàpp dara, fàtte daf lay yomb. Waaw, luñ la wax nga fàtte ko. Am ñoo xam dañuy fàtte rek, duñ naan lu bari, wala seen xel neexul, duñ jàpp dara, duñ naan lu bari. Waaye yi ci gën a garaaw mooy manqué ndox mën na jur yeneen tawat, comme tawat yi jàpp rein. Moo tax fonk naan baax na, te it lu mu néew néew nit ki ne naan 3 litre, waaw, par bés. Waaw, 2 ba 3 litre, waaw, lu mu néew néew ñaar, waaye boo mënee dem ba ñett moo gën. Surtout jamonoy tàngaay gi nga xam ne yaram bi day gën a soxla ndox, ndax tàngaay da ngay soxla ndox. Sportif moom it dafay soxla ndox bu bari. Kiy jëfandikoo yi ñuy tuddee excitant, café ak ataaya ak yooyu dañuy woo ndox, sa yaram dafay soxla ndox lu bari. Wala yenn xeetu lekk yi boo koy lekk sa yaram dafay laaj ndox yu bari, mooy lekk yu épicé yi, waaw, di lekk lekk bu saf, lekk bu saf poobar, bu saf kaani, waaw, yi ñu tuddee épice daal. Waaw, su dee da nga koy faral di jëfandikoo ci sa lekk, nga war di naan lu bari. Te am na fi nga xam ne naan dafa wuteeg lekk. Waaw, xam nga ñun lekk dañuy forcer suñu bopp ndékki, añ, reer. Waaw, ndékki, añ, reer. Ki amee transit bu normal, dama ci jaar rek jàll, ndax tey waxul lekk du waxtaan wi, waaye naan la ñuy waxtaanee, wàllu ndox la ñuy waxtaanee, bu tàng wala bu sedd. Ki amee transit bu normal, transit mooy soo tiimee bool di lekk, nga tibb sex, yoon wi ñam wa di jaar ba keroog muy rees. Su dee yoon wi dafa mucc ayib, Mu jaar fa te amul benn problème. Doo amee ballonnement, doo amee ay gaz, doo amee benn gàllankoor. Kooku mën na añ, ndékki, añ, reer. Waaye ki nga xam ne ndékki na, ndékki li reesul, mu bëgg a añ, añ ba reesul, mu bëgg a reer, reer ba reesul, day sonn. Waaw, moo tax dañuy bañ nga lekk la nga lekkoon reesul nga lekkaat. Waaw, nga lekk la nga lekkoon reesul nga lekkaat, digle wuñ ko. Kon nag su dee soo lekkee du rees wala dafay yéex a rees, kooku foog nga def ay traitement yi la ciy dimbale, nga xam ne boo lekkee dina rees, di nga mën a topp rythme normal bi, di ndekki, di añ, di reer. Waaye buñ delloo ci li ñuy waxtaane tey, mooy wàllu ndox mu tàng ak mu sedd, ban moo ci gën? D'abord ci wàllu naan ci boppam, fi mu wuteeg lekk mooy lekk te xiifoo digle wuñ ko. Boo xiifee da nga war a lekk, waaye boo xiiful waroo lekk. Bul forcer sa bopp te xiifoo. Waaye naan te maroo lañ digle. Nit ki du bàyyi ba mar doog a naan, parce que mar du signe bu normal, signe déshydratation la. Waaw, déshydratation, yéen ñi jàng tubaab, mooy yaram bu manqué ndox. Mar alerte la, sa yaram mi ngi lay alerté. Waaw, sa yaram daal mi ngi lay yëgal ne am na lu normalul lu tàmbali ci yow. Waaw, moo tax kenn du xaar ba mar doog a naan. Ay toog diir rek nga dem jël sa kaasu ndox nga naan. Soo toogaatee diir nga toog jël sa kaasu ndox, noonu ngay naanee ci bés ba. Waaw, di naan, di naan te maragoo, te boo koy def di nga matal quantité ndox ba nga soxla ci bés ba, te doo ci sonn. Ndax bàyyi ba mar mooy waral te nag ponkali potu ndox rek di jolu, parce que da ngaa mar mar bu métti. Waaw, te boobu it gënul, parce que sunu organisme loo koy jox rek jox ko ko ndànk-ndànk. Waaw, bu ko forcer dara, ndox lu muy bëri bëri njëriñ waroo ko ko forcer. Donc li ngay naan da nga koy fractionné ci bés bi. Soo toogee diir mar nga ak maroo amul problème, bul xaar ba mar, dama jël sa kaasu ndox nga naan. Waaw, bàyyi ba mar doog a naan digle wuñ ko, ndax dafay indi ay tawat. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Su dee diggante ndox mu tàng ak ndox mu sedd, ban moo gën? Am na solo de di ko leeral. Ndox mu tàng amul morom, waaye ndox mu sedd kenn terewu ko. Dañuy wax sax ndox mu tàng, waaye li ci ëpp rek ndox mu nugg rek lañ digle, jarul tàngaay bi jéggi dayo. Waaw, ndox mu sedd ñu tàmbali ci. Ndox mu sedd kenn terewu ko, il faut mu leer. La ñuy tere mooy ndox mu glacé, te dañoo wute. Ndox mu sedd dafay sedd rek, seddaay bu yëg da nga yëg ne sedd na, waaye yeggul ba ca lool. Waaw, ndox mu glacé moom boo guuxee rek da ngay yëg sax ni muy def say bëñ, boobu la ñuy tere. Kon nag mooy seddaay bu tar bu jéggi dayoo. Waaw, ndox moomu la ñuy bañ, mooy eau glacée. Kon nag eau glacée ak eau froide du benn. Eau froide rek mooy ndox mu sedd. Waaw, ndox muñ seral tuuti, waaw, bokkul ak ndox mu glacé. Waaw, kon loolu mat naa leeral. Su dee ndox muñ seral tuuti, surtout jamonoy tàngaay, mënoo ko tere nit ñi, ndax dañuy soxla lu seral seen yaram. Te it naan tuuti ndox mu sedd dina tax moom it sa température yaram bi normal. Waaw, dina tax li ngay ñaq wàññeeku tuuti, bu dee da ngay ñaq ñaqaay bu jéggi dayo. Waaw, te dina la dimbale ba sa yaram du manqué ndox, moom ndox mu sedd boobu. Te it bu dee da ngay faral di am yaram buy tàng wala tàngat yomb la, ndox mu sedd boobu dañ la koy digal. Kon nag nit ñi duñ dogg rek ne la ndox mu sedd baaxul. Déedéet, ndox mu sedd kenn terewu ko, kenn terewu ko. Ndox mu glacé la ñuy tere, te xam naa dinaa ci ñëw. Ndox mu tàng nag moom amul morom. Waaw, chinois yi moom nee nañ ñoom caaxaane wuñ ko. Waaw, ñoom fuñ toll ndox mu tàng la ñuy naan, moo tax ñoom ñu doon nit ñu wér. Waaw, ndox mu tàng. Waaw, te nag tàngaay ba jarul muy jéggi day na doon ndox mu nugg. Am na ñi nga xam ne dañ naan mënuñoo naan ndox mu tàng, parce que nag dafa ndox daal bu tàngee duñ ko mën a naan. Paccal ci tuuti limon sax nga naan baax na, mu xaw a changé kii bi, mu xaw ko jox tuuti caf Soo ko mënee, waaw, ndax nga miinal sa bopp ndox mu tàng, waaw. Xëy na sax bu yàggee boo ko miinee di nga ko mën a naan, di nga ko mën a naan noonu, waaw. Moom moo gën nag su dee ci wàllu wér-gu-yaram, ndax ñi am problème mu reesal, am problème ballonnement, biir bu am gaz, biir yuy jooy, dañ leen koy digal suñu yeewoo ñu naan ndox mu tàng. Waaw, wax naa léegi ne jarul muy tàng ba di la lakk nag, na nugg rek. Yow mi koy jëfandikoo mën ngaa mucc tension bu yéeg, mën ngaa mucc ci jàngoro ji ñu tuddee AVC. Waaw, ndox mu tàng, ndax soo koy naan day tax sa deret ji di daw normal, te xeetu jàngoro yooyu su sa deret di daw ci normal ci sa yaram rek, amul gàllankoor, yooyu da nga ciy mucc. Ñi faral di seereet moo gën ci ñoom, waaye dafay nettoyer biir yaram, waaw, dafay protéger biir yaram. Ñi ay picc yëpp, picc kanam yi, te mu gën a yeb nag waxambaane yi, waaw, muy jigéen muy góor, te ñu koy tuddee acné ci tubaab, picc kanam yi. Waaw, yooyu dafa am yi ci aare. Li nga xam ne daf ci aar nit mooy ndox mu tàng di ko naan, mën na la ci aar. Waaw, jigéen ji nga xam ne su tollee ci wàllu gis mbaax dafay sonn lool ndax ay métit, moom ndox mu tàng dañ ko digal mu koy jël. Ak ñi amee tawatu rhumatisme, waaye dafa baax ci ki yëg coono fu mu toll. Waaw, dafay tax nga am deret ju sell. Waaw, ndax lépp lu taq lu nekk ci deret bi, deret ji sooy naan ndox mu tàng, deret ji da koy éliminer. Waaw, kon nga dégg ci ne moom wax dëgg Yàlla moom moo gën ci nit. Waaw, te jarul muy tàng jër, nugg rek. Waaw, soo xëyee boo ci mënee am benn ba ñaari kaasu ndox baax na, lum néew néew, waaye ci journée bi yëpp mën ngay naan ndox mu tàng soo ko mënee. Waaw, kon nag moom moo gën. Waaw, ndox mu sedd it te yem ci sedd rek, bañ a yegg ci lool, kenn terewu ko, ndax it yaram soxla na ko. Bi ñuy bañ nag mooy ndox mu glacé. Waaw, ñu bañ ko jaawale ak ndox mu sedd, parce que ñi naan ndox mu sedd baaxul dañoo préciser wul rek, waaye ndox mu glacé la ñuy wax, waaye pas bu sedd, parce que ndox mu glace ci boppam baaxul ci xol. Kon nag yow miy jëfandikoo glace, waaw, ndox mi nga tëmbal ci glace wala nga def ko ci frigidaire ba mu sedd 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 ba seddaay ba jéggi day, nga jël di naan, yaa ngi lor sa xol. Waaw, yow mi koy faral def day tax soo lekkee li nga lekk pour mu rees sax problème la. Waaw, mën na la jural tamit ay métitu put. Waaw, mën na yàq ferñeent yu nekkoon ci sa yaram. Nga lekk-lekk gu sell sax, nga naan ndox mu sedd guy, ndox mu glacé bokk, mu rey ferñeent yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñam yi nga jëfandikoo, te ferñeent yooyu sa yaram soxla na ko. Waaw, gis nga ndox mu sedd guy bu glacé bii may wax dafay dem ba nasaxal sa xol bi nu muy tëf tëfee. Waaw, mu mel ni ko ralentir rek, mu yéex. Te nag xol rythme cardiaque dafa am yoon bu muy demee, warul gaaw lool, warul yéex, dafay diggu doomu. Waaw, kon nag li ci gën a yéeme kon mooy wàllu ni mu mën a def xol moom ndox mu glacé. Waaw, tey day tax sa deret ji du daw normal, moo tax tension mën na laa yomb, AVC mën na laa yomb, tawati xol yi mën na laa yomb su dee yow sa àdduna yëpp glace la. Waaye dafa lay jox yaram, ni mu lay joxe yaram nag noonu la lay joxaale biir, ndax yaram yëpp lay yokk sax moom. Bu dee yaa ngi jëfandikoo glace gu bari da ngay amee yaram. Waaw, day tax mettitu bopp yomb la, yenn infection yi dañ lay yomb, wala yenn tawat yu sew sewaan yi, ay grippe ak ay soj. Waaw, ndox mu glacé dafay tax soo jëfandikoo lekk bu xaw a niin tuuti, niinaay ba bu jàllee sa biir nga teg ci ndox mu am glace, ndox mu glacé, ndox ma day tax loolu niin nga jëfandikoo loolu way ci sa biir. Te nag way bu muy way musiba la, ndax lu nekk mën na la ko teg ci jàngoro, cholestérol ak laal say artère ak indi la jafe-jafe ci sa wàllu rein ak lu nekk mën na la ko teg, tension bu yéeg ak. Waaw, kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, surtout nga jëfandiku nga lekk lu niin. Waaw, Nga reeree xeetu soos yooyu, ah, ñëw teg ci ndox mu am glace, kooku ëpp naa def. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Bu ko defee rek suñuy réseau mooy ndox mu tàng ku ko mën moo gën. Waaye ndox mu sedd, seddaay bu jéggewul dayoo, kenn terewu ko. Dafa mag ñi ñoom dañ koo xamoon ba jamonoy ndaa, dañuy jël ndaa ñëw ci saako di wis ndox ci saako ba sax. Waaye ndax ndaal la am ndox mu sedd tuuti. Waaw, ndax yaram soxla na ndox mu sedd. Waaw, yaram soxla na ndox mu sedd. Li ñuy bañ rek mooy ndox mu glacé. Kon nag mbokk mi doon laaj, loolu mooy tontu yi ci sa tontu li ci sa laaj bu am solo boobu ci diggante ndox mu tàng ak ndox mu sedd. Xam naa balaa ma tëj waxtaan wi rek ma fàttali ñi may déglu ñëpp garab gi nga xam ne dama ko liggéey. Dama liggéey genn garab tuddee ko la roquette, muy faj wàllu néew kàttan ci sëy. Te xam ngeen ne bëri na ak góor ñi nga xam ne dañoo amee néew kàttan, bëri na, bëri nañu. Ndeysaan, am na ñi nga xam ne mbiru jamono rek la, am ñi nga xam ne daf leen dab, am na ñi nga xam ne yàgg na ci ñoom te gàllankoor la, ndax yëngal na kër yu bari. Moo tax képp ku amee gàllankoor boobu rek fajul rek. Waaw, jàngoro moom na nga faju rek. Waaw, sooy faju rek yaa ngi sabablu, te boo sabablu mën nga wér incha allahu rabbi. Garab gi nag yemul ci wàllu néew kàttan rek, baax na ci seere ak ballonnement ak yaram wuy métti ak coono. Sama numéro pour ñi dëkkee fii ci Ndakaaru wala foo mën a nekk, boo ci wootee rek dinañ xool na ngay def ba am ci garab gi. Mooy 77 786 65 19, 77 786 65 19. Ndax garab gi am na Touba, am na Kaolack, am na Thiès, am na Mbour, am na Louga, am na Ndar Géej, am na Kaarang. Waaw, foofu yëpp am naa fay représentant, ba ci Thiès am na fa. Waaw, Thiès it am na fa. Boo ko defee yow mi woote, boo ma woowee rek, bu dee bërëb bi nga nekk am nañ fa représentant, dama lay jox numéro kooku. Boo ko defee yow nga am garab gi foofu nga dëkk, mooy gën a yomb. Kon nag yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.